Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Macha Allah, jërëjëf yaa imaam. Ndeysaan, bu ñu toogee war a def ak yow imaam, bu ñu ko doon suivre di déglu Fafa TV, mu doon fa def yu waxtaan yu am solo. Yal na Yàlla fay ko. Tey loolu la ma fàttali. Maa ngi ñaan émission bi yal naa ko jàmm. Macha Allah. Yaa imaam, tey dañoo gis sunu mbokk jullit mi Palestine, ñu ngi ci jafe-jafe bu métti. Tey foofu la ñuy tàmbali yëf yi. Tey boo ñu doon gën a wax xamal Palestine seen problème ak lan la ci jullit xawee, lan lay doon?
Jërëjëf. Ñu ngi am mbégte di suñu mbokk Lat FM. Bàyyi ko fële ba Lat Menge rajo bi. Moom itam Lat FM.
Lat
TV mu ngoog, Lat TV ak Lat FM. Di am mbégte jàkkaarloog ñoom. Di leen ñaanal borom bi tabaaraka wa taala mi mën a sàmm, yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen. Yàlla mi mën a yëkkati, yàlla na leen yëkkati ba ca kaw.
Amiin yaa rabbal.
Mu téye leen boppam.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla yëkkati leen fu raw seeni njort.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
Ay ndaw ngeen, yàlla na Yàlla def leen mag.
Amiin yaa rabbal.
Sëñ bi, laaj bi ñu laaj, laaj bu doy waar la. Xam naa suñ ñemewoon ne am nañ ci mbégte, waaye dañoo ñemewut.
Ndeysaan.
Palestine depuis 1924.
1924.
Ba tey ji amuñ jàmm, ndax xilaafa islamiya mu ngi daanoo ca Turquie. Capitale ba woon di Istanbul, tey capitale bi di Ankara. Ak dawlatul islamiya mooy empire ottoman, foofu la daanu, foofu la jeexee. Depuis mu jeexee, nga gis benn anglais bu ñu doon tuddee Balfour, ñuy wax Belfort, ñëw ci Israël ne leen danaa leen jox suuf, wax ko yahud yi, wax ko juif yi, danaa leen dëkkal suuf boo xam ne daal maa leen ko dig, li ñu tuddee terre promise. Loolu moo indi yahud yi ñu ñëw fa dëkkal leen. Kon fa ak jullit ñi, gis nga jullit toujours day yaatu dënn. Maanaam yow ku nekk waaye ñëw ñu dëkkal la, nga xëy xëy ne fi ñu ma dëkkaloon, ñi ma dëkkaloon dama leen di génne. Depuis boobu tey Palestine amul jàmm. Jamono bu nekk ñu ngi rey di rey, maanaam booy xool carte géographique réew mu ñuy tuddee Israël, booy xool réew yi ndax da nga ko gis sàlleen bi wala wax bu garaaw. Carte géographique da nga gis réew yi benn par benn, waaye réew bu ñu tuddee Israël ndax mosoo koo gis. Palestine ngay gis. Palestine Israël nangu na ko, nangu na ko ba damay wax ne su doon 100, daanaka 80 nangam, 95 wala 85% yi jël nañu. Di rey, di rey ba ci le 7 octobre 2024, 2023 bi. Dañu jàpp ne Hamas ñoo tooñ. Déedéet, yow da ngay jóg pour dal sama kaw. Da nga ko daan def. Te Hamas, li leen Israël def, ñoom rek la ko mos a def. Xam nga ne Hamas, élection am na Palestine, ñu gagné ko à 80 nangam pour cent.
Est-ce que
Ñoo jël lépp. Gagné ensemble ba gagné lépp. Ba dal di tëral seen gouvernement. Ensemble ba gars yi toog di réunion. Israël ñëw fekk leen fa, jàpp député yëpp. Ba tey jii ñu ngi leen somb ci kaso yi ak ministres yi. Te kenn du ci wax. Léegi nag nit ki soo koy dóor di ko dóor, mu toog gis ne yaa ngi ñëw pour dóor si ko, day jéem a jóg fagaru, benn mu daw rek mbala mu jéem a tubaarkàlla lu mu am jël. Arab day wax ne al unfu la yatawalladu minhu illa al unfu. Moom di gaa yi wax ak méttit moom, boo ko jógee jëlee jëmee ci man, damay taxaw rek jaay la sama bakkan bi.
Macha Allah. Waaye ñu gis tamit
7 octobre googu nag bi mu weesoo, Israël, Amérique yóbbu nañ fa seeni ngànnaay yoo xam ne jàppuñu woon ne dana war a mën a am. Mooy li ñu ay porte d'avion. Gis nga Gerald Ford. Ma ñoom li ñu fa yóbbu dafa ëpp de. Dama koy xool xool ba mu yàgg, ma ne ñii xanaa dañ bëgg a tukkal àdduna bi. Maanaam trois porte d'avion, te porte d'avion booy xool Afrique yépp kenn amu ko fi. Maanaam Gerald Ford boobu ak Eisenhower li muy consommé ci courant, daanaka tuuti ko may la mën naa taal Sénégal gépp, ndax 600 mégawatt moom lay taal. Donc moom ak européens yi jóg nañ jàppale leen, ñu ñëw di dóor di toj, di dóor di toj. Dañ ne woon nag bande de Gaza la. Xam nga mbirum Palestine lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne jàngat ko ci benn jotaay yomb, rawatina ak heure bu gàtt. Xam nga bu njëkk dañ ne woon mbiru arab yi la. Loolu ñu dem ba mu yàgg ñu ne léegi nekkatul mbiru arab yi, mbiru Palestine la. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne nekkatul mbiru Palestine, léegi mbiru bande de Gaza la. Xam nga loolu nga doon dégg. Fi mu ne nag bi ñu demee ba bëgg a normaliser bande de Gaza, dañu dem nag ci yeneen bërëb yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci woon, di leen rey nag. Jamono bi amul fa benn bërëb lu dul ñu koy bombardé di rey. Jullit ñëpp nag war nañ ciy taxaw, ndax Yàlla doon nañu waqifuhum waqifuhum innahum mas'uluuna maa lakum laa tanaasaruun. Bés a ngi ñëw, Yàlla nañu waaw taxaw leen. Yéen lan moo tax du ngeen doon dimbalante? Diw bi muy dóor diw, ngeen mënoon a taxaw, lan moo tax taxawu leen?
Te amoon doole mën koo faj.
Te amoon doole ji. Jullit ñi li ñu man lool pour ñu faj ko jarul xeex. La ñu am nañ na ko Amérique téye nañ ko, Israël téye nañ ko, Européen téye nañ ko. Danañ sujjóot, danañ sukk, danañ raam, waaye ñun jullit ñoo leen di alimenté, ñi mën a dal suñ kaw. Loolu moo tax Palestine daw yaram lool. Te nag mu faju jëfewut. Bés bu jullit ñi taxawoon, incha Allah mu dal di faju.
Macha Allah. Ñu gis ne boobu ba mu amee ba léegi ñu ngi ciy door a gis guléet sunu état taxaw ci taxawaay bu am solo bi. Muy gis nañu le premier ministre keroog manifestation bi amoon, jullit ñi doon ko def fële ca Dakar, moom demoon na fa def fa discours bi mu fa def. Ban kàddu nga mën a jàngatee te discours boobu li mu ci gën a métti mooy discours boobu dafa mel ni dara xewul quoi, moom waxu ci, te bu waxoon leneen rek nga gis actualité bi ñu koy actualiser.
Gis nga Yooyu da nga ci gis ñaar yooyu. Benn bi mooy gis nga depuis 1900 wala 1978, gis nga Sénégal daanaka bu ñuy wax Palestine moom mooy ndey dikkee. Maanaam boo demee ci ONU, mbootaay nga xam ne moo seq àdduna bi yëpp, wàllu Palestine Sénégal lañ ko dénk. Mais Sénégal taxawaay bu ñaaw la ci doon taxaw. Askan wi génn di naqarlu, ñu gis premier ministre ci réew du lu ndaw de, sëriñ bi.
Wallaay du lu ndaw, wallaay.
Mosul am benn jotaay, benn taxawaay ci Palestine ba état bi yónni. Donc pour mu encadrer la sax, may la autorisation yombul woon. Donc bu ñu premier ministre taxaw na def fa wax juré jëm fa wax, heure bi war na fekk Sénégal lépp Palestine la ñuy wax. Lépp di bravo discours am bu màgg bu rëy boobu. Waaye gis nga, ngeen baal ma, les médias corrompus. Ay, allahu akbar, la waa ji wax rek, man malaka al i'laama faqad malaka al aalam. Maanaam média bi dafa mel ni fi mu ne dafa am, ñoom dañoo am ay objectif fu ñu leen di xoolloo, fu ñu bëgg a façonner askan wi pour yóbbu leen fa. Loolu moo tax man damay gis ne média bi ñu bëri ba tey xooltuñu information. Ñoom seeni besoin, maanaam seeni bëgg-bëgg, ñoom lan lañ bëgg, fan la ñu jéem a yóbbu askan wi. Ndax xam nga taxawaay boobu, réewu naari tey amul benn journal booy gis lu dul ne ay titre du lañ ko def, di ci wax, di ci débat, di ko màggal, di ñaan. Ñun Sénégal gi mu amee ay julliti kese, nga xëy gis média bi yëpp mu mel ni wala ñu si ëpp dañ koo boycotté.
Te bu xëyoon wax lenn rek, ñu xëy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo xam naa ne dama mel ni mooy amul bàjjan wala ñaaw bàjjan. Xam naa dafa mel ni Yàlla da koo tànn. Waaw, ko foog naa daal nit ku Yàlla bëgg la.
Alhamdulilah.
Ala kulli taxawaayam bu wallaay taxawaay bu rëy la bu ñuy rëyal, di ko màggal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sax. Bu benn pression tax mu mën a deltu ginnaaw. Ndax nag yi ak ñi ànd ak ñoom dañu am nag doole àdduna. Alxuraan wax ne Yàlla xayaatu dunya moom mbiru àdduna moom am nañ ci dara. Waaye nag Yàllaa leen ëpp doole. Yàlla la ñuy doxale suñu digganteeg ñoom.
Macha Allah. Ba tey dañuy def ci lu jëm ci mbiru Ousmane Sonko ak Assemblée nationale, ndax sëriñ bi xam naa dina ñëwaat sax ci biir, waaye gis nañ ci Assemblée nationale coow lu fa am mooy conseil économique, social et environnemental ak conseil de collectivité territoriale doon nañ ko bëgg a dissoudre, jaarale ko Assemblée nationale. Léegi rek ñoom ñu gàntal ko 83 ak 80 personnes. 80 yi ñoom ñoo d'accord pour ñu dissoudre ko, 83 yi ñoom ba Yàlla dogalul woon loolu. Ca ëllëg sa Ousmane Sonko daal di def live wane ne incha Allah rabbi des na tuuti ñooñu noonu danañ leen wàccee, ñu wàccee leen. Ban taxawaay nga gis ci ni nga xamante ne bi état mu ngi koy jéem a wala Ousmane Sonko mu maanaam régime bi fi nekkoon te am majorité assemblée ñu ngi koy jéem a koñe régime bi tey nga xam ne ñoo falu?
Ñu baal ma sëñ Sall, man dama jàpp ne. Ñu baal ma nag. Ndax amaan na am na ci samay kilifa. Waaye pour man loolu dama koy jàppee ak ñàkk jom. Mënoo nekk ci askan diriger leen 12 ans. Askan ni dem ba mu yàgg neexatoo leen. Ñu balee la ne demal fële génnal nga xaar ñu. Ngay ñëw naan da ngay jéem a xaama li ngay xam mer gémba xaw ma.
Mer ngemb waaw.
Amul njëriñ. Askan wi wëccu nañ leen te dootuñu leen sexaat. Bu ñu amoon ngor wala ñu amoon dignité wala ñu am responsabilité. Bi Diomaye indee loolu, ñoom ñëpp unanimité. Parce que moom wote ko la mu bëgg dana am. Ñàkk ko wote la mu bëgg dana am. Maanaam Diomaye li tax mu doon def loolu amaan nag rafetal. Parce que moom dafa mel ni ab légaliste la, gars yi ñi ay légaliste lañ.
Bañ ñu ne daay jaay doole wala dara.
Bu doon Macky Sall, keroog ba mu toogee leen fii jëlee. Keroog ba mu toogee la commencé jàppaate. Amul lu ñaaw lu mu deful ci réew mi mu ne weng. Moo tax keroog ma gisee ñu ñëw naa xaw ma seen livre blanc. Waaye xaw ma waa ji sëñ Abdou Mbacke Baara Dolli. Man de mosuma ànd ak waaye keroog ma gisee muy doon livre rouge bi. Dama may leen kii daal jinne piir la, wax na dëgg. Ñii liñ fi tuur ci sang, deret yi ñu fi tuur, liñ fi rey ci nit, liñ fi sàcc, mu ngi ne weng. Lañ ba tooguñ leen ñuy taxaw ci ensemble naan nangam, billaahi dañu am sens. Mais suñ bàyyi woon askan wi fa lañ leen di fekk. Duma leen ba nooma ñe leen sànni ji leen ca àll ba. Waaye nañ ñu jéggal waay. Yel bi nañ leen. Soxlaatuñ leen. Moo tax taxawaay bi Ousmane Sonko taxaw, bu ko taxawutul ñu bëri daañ ko mele. Te itam nag dafa yéex de, man de loolu la yow Yàlla xam na ko, dafa yéex de. Man de dama naan seen premier mandat, buñ ñu defalul dara lu dul réduction des comptes, ñi sàcc ñu delloo si ko, ñi tooñoon ñuy leen yéen a tooñ nangam ak nangam. Loolu rek deman buñ ma ko defaloon, doy na sëkk.
Waaw, kon question bi di ñëw dina doon looy xaar kon, ndax moom ci jëm boppam def na ci biir waxtaanam nee na incha Allah rabbi mbir yi dinañ ci jublu nu mu gën a gaaye, ba annoncé sax ne am na juróom ñoo xam ne daw nañ, àbbu nañ mbooy gi. Loolu moom luy doon sa gis-gis ci côté boobu?
Bu xawoon a yolom ñëpp daw nañ. Ñu bëree bëri ñoo fi mu ne nii ñu ngi ne ngéej fu ñuy làqatoo ji. Ñii ngi ci sëni si, ñii ñu ngi uti garab, ñii ñu ngi uti gàllaaj. Dafa yéex de. Yàlla xam na ko, man de am naa interview bërki démb. Loolu laa waxoon, moom la dafa yéex. Heure bi waroon naa fekk ñoom ñëpp ñu gurgural leen, yóbbu leen fañ daan yóbbu nit ñi. Waaw, kazalikum kuntum min qablu fa manna Allahu aleykum rek.
Aleykum.
Waaw, léegi comme ñoom dañ faa jaarale woon nit ñi, ku ne ngee ñu jàpp tëj, ku ne ngee ñu jàpp tëj. Ñoom ñoo doon doole démb, tey ñee ñoo yore doole. Ñoon leen nag doole baa doole waru koo yore. Gis nga du am solo la. Loolu dana yar ñii, waaye itam dana yar ñeneen ñi war a ñëw. Ñu xam ne doole yu nguur duñ ko foyee. Du ko la neex tëj, ko la neex tijji. Gis nga kaso dafa doy waar. Damay wax ne képp koo tëj, suñ la joxoon paax nga tër ko ren.
Mën nga koo rey wala.
Kon soo koy tëj na nekk mu war a tëj. Ku ñu warul a tëj bul ko tëj. Maanaam ku ñu waroon a tëj nga bàyyi ko sax moo gën a woyof tëj koo xam ne waruñ koo tëj. Donc tooñ gu mat a mat la.
Macha Allah.
Moo tax ñoom vraiment ñoom nañ dem a dem rek. Macky Sall daal sa mbokk Sall leen boobu. Lépp lu takk ci moom.
Macky Ndaw la tudd.
Waaw, lépp lu takk ci moom daal, na dem a dem rek. Ñoom kay nañ ñu abal.
Incha Allah.
Soxlaatuñ ci ñoom dara dara wallahi. Tey de jàpp naa ne député yooyu nekkuñu fi askan wi de.
D'accord.
Seen bopp dong lañ fi nekk ak seen i bëgg-bëgg.
Mais ci l'islam lan mooy rôle député?
Rôle député. Ah, rôle député ak am solo. Maanaam député mooy koo xam ne ci askan wi. Loi ya Ci ñoom lañ koy balluloo, ñoom ñooy tëral ay loi, ñooy légiférer ay législation. Donc ñoom ñooy légiférer wote ay légiférer, daal di ko jël légiférer ay législation, maanaam ay tëral ay yoon. Ku waru nekk n'importe qui.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax la war a doon, ku ñëwal war a doon, ku am xam-xam, koo xam ne la muy tëral du ci am benn intérêt. Mais xam nga ensemble yi, wax dëgg Yàlla, depuis 1960 ba tey, mooy ñi fi nekkoon ñu leen tuddee, xaw ma, maa ngi fàttali tuuti, dana mën a ñëw.
Incha Allah.
Muy ñooñu daal. Depuis boobaa ak léegi amul benn atte bu ñu fi tëral lu ne atte bakkan la.
Wallaay ndeysaan.
Lu leen ne leen saa ñu teg, ah, da ngay xool loi Isidore Essa. Isidore.
Waaw, Isidore.
Bañ koy tëral, benn waaye rek lañ bëggoon a fiir, fiir nañ ko, jàpp nañ ko. Ba ñu pare ñu ne abrogé nañ loi boobu. Ndax loolu jàmm la?
Déedéet.
Vraiment mbirum atte du lu ndaw. Loolu moo tax ci charia atte kenn ko méngoo mu Yàlla. Yàlla naa inil hukmu illa lillah.
Illa lillah.
Atte kenn moo ko mën a def mu Yàlla. Ndax Yàlla mi atte moo jaboote ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Loo bokk ak Yàlla, bokk ak moom dara.
Wallaay ndeysaan.
Bokk ak moom dara, ñun ñëpp Yàlla moo ñu jaboote. Bët bi mu lay xool moom la may xool, moom lay xool ñëpp. Moo tax Yàlla rek a mën a atte.
Macha Allah.
Atte bi Yàlla buñ ci tëngoo lépp day màndu. Mais bu dul atte bi Yàlla, nga xam ne atte bakkan dong la, kii ànd ak man ba ma toog, danaa ko bàyyi xel. Li dong la. Donc ensemble moom war nañ ko xoolaat de. Ensemble fi mos a taxaw yëpp yées nañ. Waaye bii nag moo ci gën a yées moom. Bii moom moo ci gën a bon.
Ci ensemble boobu la ñuy des, ndax dégg nañ ne suñ deful ndànk ab bu la 12 weesoo rek mën nañ ko dissoudre. Loolu ànd nga cem déet yaay?
Maa demande loolu demande sociale la. Yi nga wax nii ne ñoom lañ doon jéem a abrogé temps yi milliards.
Bëri na kay.
Waaye milliards yi xajul ci wér-gu-yaram gi.
Ok.
Xajul ci njàng mi. Xajul ci mbay mi. Xajul ci tali yi, xajul ci nangam. Boo xoolee Kaolack bi ngeen duggee, yoon yu bëri yi ngeen jaar baaxuñ. Milliards yi xajuloon foofu. Mais da nga koy jël rek jox ko sa mbokkum politique yi àndoon naag man, moo ma ne xaaral ma jox ko ko. Mbir mi nag waru demee noonu, wax dëgg Yàlla. Moo tax man de damay wax ne wallaahi bu fekkoon ne tey tey mën nañ ko dissoudre, du àgg sax la 12 ak Sambati Mbalam Njaay, nañ leen dissoudre, ñu dem bàyyi comme ñun.
Ñu tëggaat yeneen élection.
Waaw, tëggaat yeneen élection. Nga defee ñi fi toog ñu jox leen nag majorité écrasante. Nañ leen fal ba Samba di ca Demba.
Mais jàpp nga ne bu ñu amee majorité mbaa du xaw a doy waar?
Ñi bokkuñu ak ñële.
Ñoom it duñ fi toog, ñoom it duñ fi toog naan ma xam nga dégg nga ko daan la man député bu Macky Sall la. Ndeysaan mos nañ ko invité, mos naa cee wax ak moom, ma ne ko bul wax député bu Macky Sall la, mu ne ma maa ko wax maa tey.
Loolu mooy ignorant. Xam nga ñii li ñu wutee, da ngay xool Guy Marius Sagna.
Wallaay ndeysaan, oh ndeysaan.
Da ngay xool keroog ñi taxaw ensemble doon jéem perturber liggéey bi. Pourtant ñoom ñoo ànd ci Yewwi Askan Wi lañ bokk, mais bi mu jëlee kàddu ñoom la njëkk a dal.
Wallaay wallaay.
Ne ànduma ci ñi ko defoon démb, ànduma ci ñi ko def tey itam, ànduma ci.
Ànd, wallaay ndeysaan.
Door a wax la muy wax. Donc nit day am principe. Dëgg moom na di dëgg rek.
Macha Allah.
Ku ko mën a def dëgg la. Ku wuteeg moom dëgg la. Ku ko def nga ànd ak moom, ku wuteeg moom nga ne ko ànduma ak yow.
Macha Allah.
Moo tax jàpp naa ne ñii ak ñële, jàpp naa mu ngi mel ni asamaan ak suuf, parce que mu ngo système baatu système laa doon bëgg a wax.
Système, ah ok, système waaw.
Depuis 1960 ba tey système Ñi fi toog état yi benn bi dong la.
même système bi waaw. Macha Allah.
Système boobu nag dafa jaar tey ñu gas ba mu xool ñu suul ko.
Macha Allah.
Ñeneen judduwaat, ñeneen dekkiwaat.
Incha Allah. Ba tey yaa imam, dañuy des ci ensemble, ndax gis nañu mosoon nañ fi am coowal manifestation li ñuy wax criminaliser lu jëm ci wàllu góor jigéen ak yooyu. Waaye gisoon nañu Ousmane Sonko moom tam ba tey demoon na ca manifestation ba di wax ne bu ñu amee majorité assemblée danañu criminaliser góor jigéen. Fi mu ne nii amaguñu majorité, waaye looy xaar ci ñoom ci lu jëm ci mbiru góor jigéen?
Maa ngi am jot ne bés bu ñu amee majorité ensemble dañ koy criminaliser. Sonko bokk la gars yi, maanaam nit koo xam ne da ngay sóoraale diw ak diw, Sonko du ñooñu. Moom li muy sóoraale mooy Yàlla mi ko bind. Askanu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Gis nga loi boobu ngay wax, ñun ñi ñoo ko tëggoon. Pétition yi ñun ñoo ko doon def, doon ànd ak Babacar Mbow. Babacar Mbow sama kër yi ñëw na fi, ñëwati fanaan na sama salle bi. Loi bi ñun ñoo ko bon, man ak imam. Ak ñun ba ànd sàmm jikko yi fii Kaolack, dem Dakar fekk fa ñun Babacar Mbow.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ko defoon grande mosquée dajee boobu. Ay député yu bëri ñëwoon nañ, ñoom Mamadou Lamine Diallo ca la woon.
Diallo, waaw.
Ñoom ñoo jëloon dossier bi yóbbul ñu ko ensemble, déposé ko. Buñ ko rejeté ñu yóbbuwaat, ñu rejeté ñu yóbbuwaat.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne buñ doon kii dañoo xam ne waaw ñii imaam yi ñoom dëggal nañ bopp di. Waaye nag xam nga Yàlla moom lim ñu digal te ñu war ko reyee ci moom. Yàlla bu yónnee yonent, gaa yi yàq mu yónnaat beneen yonent.
Wallaay.
Gaa yi yàq mu yónnaat beneen yonent. Moo tax damaa jàpp ne ñii waxuma sax majorité, mais pour man à 100% lañ leen war a jox. Nañ leen jox député yëpp. Jox leen maire yëpp. Ànd ak ñoom jàppale leen te dooleel leen. Jàpp naa bu ñu ko defee mën naa dara mën naa xew de.
Macha Allah.
Ndax yaakaar ji commencé juddu Sénégal mosuloon am.
Imam buy politique daanoo ko doon gis de.
Waaw, doy na waar.
Am na ñun ñu ci bëri suñ min bari bu ñuy wax dañ ciy boole politique, ndax yaakaar lañ gis.
Macha Allah.
Kenn joxuñu lekk, kenn joxuñu naan, Yàlla rek lañ yaakaar. Mais buñ gisee nag loo xam ne jàpp nañ ne lii bëgg-bëggu askan wi mën na ci saafara woo, daañ ca wax, daañ ci jàpp, daañ ci def itam nag suñ doole. Xaaruñ ci dara nag.
Incha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Yaa imaam, gis nañ ne tam rey yi bari na, kaasu kafe ñu rey ci nit, 10 dërëm sax ñu rey ci nit, loo xew rek ñu rey nit, nit ñaa ngi dee comme wee fekk nit ñee leen rey. Lan lañ mën a xaar?
Jeexitu système bii dong la, système bii dee nii di wéqu, bi ñu rey nii muy wéqu, jeexit jala de. Maanaam ku góo ku ji dara, yow xam nga, man xam na loo ji loolu ngay góob. Wala lii la dañ ko ji woon, implanté ko fi, doon ko yar ba fi mu ne nii, loolu rek lañ mën a gis. Su ko defee nag ñii fi toog itam nañ taxaw ci loolu, tëral ay loi yu fort, état fort, ku def lu dul ñu la kiir tim teg la ci yoon. Xam nga Sénégal nag li ko yàq mooy nit day def lu dul noonu ñu jàpp ko, ay nit taxaw fële di jéem a def ay nañ def médiation, nañ dem ñaan ak nangam ak nangam.
Wala allo juge Abdoulaye Ndaw, man maay sëriñu diw. Nangam nangam. Waaw, loolu de moom war na demaale ci système bi la bokk.
Lu yàq ci askan wi looloo ko yàq.
Wallaay ndeysaan.
Yonent Yàlla Muhammad dey Ba soxna sa sàccee, ñuy ni ko muy damay atte lislaam dagg loxo bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Saaba yi dañ noo tee ñoo jéem a dem wuti intervention.
Waaw, kii mooy jabaru diw.
Mooy jabaru diw te sang la ci Xuraysi la bokk. Ñu ne kan moo ñeme? Ñu ne ah, nañ xooli Usaamatu. Soppeem la te itam soppeem moo ko jur. Usaama ñëw wax ak sang bi rek mu mer.
Man réponse ba moo may daaneel.
Gis nga yéeg ca minbar ba.
Waaw, lim toll.
Fatima mii sama doom.
Wallaahi nga xam ne ak doom ni mu jege.
لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف لو آية خير من.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.